Sëriñ bi dafa nettali ni jël nañ ci ku ñuy wax Malik Ibnu Dinar ci suufi yuy jëkk yi radiyallahu anhu, mu wax ni damaa génn di aji, dajeeg benn xale ci yoon wi muy aji. Nee na ma nuyu ko, mu delloo ma ab nuyu. Man ko waaw yow xale bi, ana foo jóge ni? Mun ma ca moom laa jóge. Man ko ana foo jëm? Mun ma ca moom laa jëm. Man ko ana sa yóbbal? Mu ne mi ngi ak moom. Min ayna? Qaala fa min indihi. Qul fa ila ayna? Qaala fa ilayhi. Qul fa ayna zaadu? Qaala fa alayhi. Nee na ma ne ko yoon wii ngay dugg nag di ko sóobu du yoon wu ñuy jóg rek di dem te yoroo ab yóbbal. Mu ne ko ba may génn sama kër damaa yóbbuloon juróomi araf. Nee na ma ne ko juróomi araf yi nga yóbbuloon lu mu doon? Nee na mu ne ma fii suñu borom wax ne kaaf xee yee ayin saad. Ni ko kaaf gi mooy alkaafi, haa gi mooy alhaadi, yaa gi mooy almuwi, ayin gi mooy alaalimu, mooy aji xam, saad gi mooy assaadiqu. Ni ko képp ku jóg nag ànd ak ku doy, ànd ak ku lay gindi, ànd ak ku lay kuy tàpp aji tàppoo, ànd ak ku xam di ko dëggal, kooku aajowut muy yor ab yóbbal, aajowut it muy am warwaay. Nee na wax ji yéem ma lool, ma summi sama mbubb bëgg ko jox. Nee na mu ne ma yow góor gi, rafle moo gën mbubb, ndax àdduna li ci lew dañ koy xisaab ëllëg, li ci araam it dañ la ci mbugal rek. Ne mu yéem ma lool, ma bàyyi ko, waaye gisaatuma ko ba bañ demee ba dugg Màkka, ma gis ne ñëpp di wax labayka, mu ni ci Yàlla mu waxut. Nee ma ne ko li ma laatu labbi, lu tax doo wax labayka? Mu ne axsha an aqula labayka fa yaqul laa labayka wala saadayka wala asmau kalaamaka wala anzuru ilayka. Mu ne moom day ragal bu ne labbayka suñu borom ñu ko laa labbayka wala saadayka. Dafa sax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne am na ñoo xam ne buñ demee bu ñu wax labbayka suñu borom di wax di leen laa labbayka wala saadayka. Mu ne damay ragal a bokk ci ñooñee. Dafa ragal Yàlla ba jamono bu ne gisul ci boppam dara, lim jàpp mooy ñi yées ci ñi yées ci àddina bi la bokk. Moo tax ñi mu wut a wax sax la bëri. Neen nag ginnaaw bi laa ko gis ca Minan muy tare ay bayit di wax ni inna alxabiba alladi yurdihi safku dami dami xalaalun lahu fi lxilli walxarami. Wax ne soppi bi nga xam ni li ko neex mooy tuur sama deret di sama deret lew na ko ci xill bi, lew na ko ci xaram. Wallahi law samiat, wallahi law alimat ruuxi bima aliqat qaamat ala rasiha fadlan an alqadam. Mun sama ruugi day bu xamoon li mu nekk bootul ci bopp laay taxawee, waaye dootuma taxawee ci ndëggu si, ndax ndëggu si dootuma ci taxawee. Nee na bi mu taree bayit yooyu ba noppi nag dafa daal di wax ne Yàlla, nit ñi rey nañ seeni hadiyu, tabaski nañu, te man ooma dara lu ma rey, ooma lu ma tabaski, jox naa la sama bakkan muy sama tabaski. Daal di sërxët, daal di faatu ci saasi. Bi mu faatoo, Malik Ibnu Dinar nee na ma waajal ko, denc ko. Guddi googu nag moo fanaan di xalaat ci ay mbiram, waaye ma gént gis ko ni ko lu suñu borom doxale yow. Nee na mu ne ma jox na ma lu toll la mu jox ahlu Badar ba noppi dolli ma. Nee na ma ne ko lu tax mu dolli la? Mu ni ma ñoom dañ leen rey ci jees yi yéefar yi, man mii nag ci sopp Yàlla ci lañ ma rey. Li annahum qutilu bi suyufil kaffaar, bi suyufil kuffaar, wa ana qutiltu bi mahabbatil jabbaar, fa rahimahullahu rahmatan wasia. Loolu sëriñ moo ko nettali ci Majmuha boobu ngir bëgg rek nit ñi waaroo ci ak xool ba nit ku ne fu mu toll rek mu xam ni am na keneen ku toll feneen ku ko gën a kawe ci jox Yàlla boppam. Loolu kon ñun liñ ciy jàng rek mooy gën a delloo jox suñu bopp Yàlla, ndax inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Kooku nga xam ne nangu naa joxe bakkanam, kon ñun ñu war a mën a joxe suñuy coona, war a joxe suñu temps, joxe suñu alal, Yàlla jaral ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.